صرفت قلبي مع لساني لمدح حبي شيخ الزمان ذاك المكي ذاك العالي ذاك الولي شيخ الزمان.
Allahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ñu ngi fii ci Daaru Xudoos, kër Baay Serigne Diaw Mansour, ci kanam xalifaam Serigne Cheikh Diaw Mansour, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ak mboolem njabootu Baay Serigne Diaw Mansour, feggoog rakkam Serigne Ahmadou Diaw Mansour, Serigne Sang Diop, jëwriñ daayira Tasawudu Sixaar bu Touba ñaari tali, Serigne Sama ak mboolem mbokki taalibe yi tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw. Bu ngeen gisee jataay bu tedd bi nag, xam ne ñu ngi waajal bis bu tedd, bis bu màgg boo xam ne niñ ko baaxoo defee at mu jot, muy cant gi nga xam ne moom la daayira Tasawudu Sixaar Touba ñaari tali di def at mu jot. Ñi di ko def nag waajal ko màggaluk Muharram gi nga xam ne moom lañ dëgmal. Su ko defee kon ñi ngi teew fii ci kër Baay Serigne Diaw Mansour, niñ ko baaxoo defee at mu jot. Xam naa daañ jox kàddu Serigne Sang Diop mi nga xam ne mooy jëwriñi daayira bi, su ko defee mu woote ci turu daayira Tasawudu Sixaar bu Touba ñaari tali.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko wér, defal ko mbooleem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp ak mbooleem taalibe yëpp rek. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu jotaay bi nga xam ne comme ni ko Baye Sang waxee rek, ndax chaque année lañ koy def wala ca Touba ñaari tali, muy sant Serigne Touba, ñu koy def waajtaayu Muharram. Ñu ngi ci woo mbooleem daayira bi yëpp rek, képp koo xam ne si bokk na ci daayira bi rek ñu ngi la ciy woo, ak képp koo xam ne si rek taalibe nga, bàyyiwun kenn, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñu ngi woo ñëpp rek. Di jiital ci woote bi it ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Diaw, nga xam ne chaque année da ciy def dooleem ak lépp loo xam ne si rek lu war la ci maanaam daayira bi da ko ciy def. Kon ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax, di ci woo it ki nga xam ne moo jiite soxna yi, nga xam ne mooy maam Kumba Mbaye, nga xam ne moo jiite mbooleem soxna yi, ñu ngi ko ci woo bu baax, ndax taxawaayam am na solo lool. Soo ko woowee rek daanaka woo nga soxna yëpp, kon ñu ngi koy woo moom mbooleem soxna yëpp rek. Di ci woot yi ki nga xam ne moo ñu teewal fële ca Derkale di Serigne Cheikh Yadd, ñu ngi koy soññ bu baax te di ko woo mu soññ mboolem mi nga xam ne taalibe yi nga xam ne ñëpp rek yi fa nekk yëpp rek mu soññ leen incha allah. Bu ko defee ñu dem ba fële Medina, nga xam ne Serigne Maga Sour moo na fa teewal, moom itam ñu ngi koy soññ bu baax a baax, mu soññ mboolem taalibe yi nga xam ne ñëpp nekk nañ fa. Ginnaaw loolu ñu ngi dem fële ba Géejawaay di ci soññ Serigne Mafal Fall, di ko ci woo bu baax, mu soññ mboolem taalibe yi nga xam ne yëpp nekk nañ fa. Kon ñu ngi ko ci soññ bu baax a baax a baax. Waaye ñu ngi ci soññ ki nga xam ne mooy Njaga Fall mi nga xam ne moo ñu teewal fële ca marché Asalem, moom mboolem waa marché Asalem ak taalibe yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di soññ ci bis bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu si suñu mag ñi nga xam ne yàgg nañoo seq ak ñoom jotaay bii, tey yaakaar naa ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci daayira bi, ñoom ñi ngi leen di woo, ko ci mel ne Baye Mor Niang, ñu ngi koy woo ci daayira bi, Baye Moussa Diaw moom itam ñu ngi koy woo, ak Serigne Baye Diop Ndiaye, bàyyiwun kenn, ku lim juum. Mboolem képp koo xam ne si taalibe Serigne Touba nga te bëgg lu baax, ñu ngi lay woo ci bis bi. Le 23 la juillet, dëppook 4 fan ci weeru wolof. Kon fële sa Touba ñaari tali, bàyyiwun kenn, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, képp koo xam ne si taalibe rek ñu ngi lay woo ci bis boobu.
Jërëjëf jëwriñ ci woote bu yaatu bu matale boobu. Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo, mu nekk 23 juillet bi ñu nekk, dimanche, tombeek 4 fan ci weeru muharram, te mooy tam xarit gi nga xam ne moom lañ dëgmal. Kon dañuy daal di jox ki nga xam ne mooy Serigne Sama, mu daal di woote ci turu ñi nga xam ne ñoo yore wàllum njàng mi ci kuréel bi ak lépp loo xam ne rek aju na ci wàllum njàng jëm ci bis bu tedd maag boobu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikh Mansour Diaw, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaara. Bu ngeen gisee li waral jotaay bi, dara warul ko lu dul fàttali leen bis boobu ñu daan def ca Ndakaaru, muy surna xasida bi mu war a am le 23 juillet bi di ñëw, dëppoo ak dimanche. Ñu ngi ciy woo mboolem jànkati xasida yi ak jànkati alxuraan yi, waaye ñu ngi ciy jiital culture fédération bi, ci jiital Serigne Thierno Sour ak Serigne Baba Ngere rek ñu ngi ko àndal ñëpp, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. Kon bu ko defee rek ñu ngi woo daayira Wakana Haqqan nekk foofu ci Touba ñaari tali, Ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax ak Mafatul Bisri Midina, nga xam ne biñ tàmbalee bis bi ñoom lañ ci njëkk àndal, ñoom tamit duñ leen ci mas a fàtte. Ñu ngi leen ci woo, ñu ngi ci woo tamit waa kuréel fédération Kër Baye Serigne Diop Mansour, comme ni ñu ko defoon daaw rek lañ bëgg ñu ànd ko ñoom ren incha allahu taala. Buñ xëyee rek dañuy daal di tàmbali durus bi, jàng alxuraan ak xasida, daal cee nekk ba waxtu julli jot ñu julli, bu noppee ñëw ci bernde yi. Bu noppee tamit noonu lañ koy wéyalee, ñëw ci cérémonie bi. Bu noppee tamit kuréel yi doog a ñëw feeñal seen yéene ak waxtaankat ya fay waxtaan ci njàngalem sëriñ bi. Noonu lañ ko fas yéene ànd ba keroog ñaan di jot incha allahu taala. Ñu ngi ci woo ñëpp, bawuñu kenn.
Jërëjëf jëwriñ Serigne Sama ci woote bu am solo boobu jëm ci wàllu kuréel yi ni nga ko waxee, jiital ci itam ki nga xam ne mooy culture bi di maam Thierno Sour, nga xam ne moo jiite mboolem culture bu aju ci kër Cheikh Mansour Diaw, naka noonu fédération internationale sëñ maam Gor Diaw itam ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci bis yu mel nii. Su ko defee kon dañuy daal di jox jëwriñ sëñ Mbàkke mu bokk ci membre yi nga xam ne ñoo taxawal daayira bi, daan taxawu bis yi, nekkoon itam président daayira bi ba ni mu ko jébbalee sëriñ sang mi. Sëñ Mbàkke moom itam doon dañ koy jox rek mu daal di ñëw ci ak woote ma ku yaatal.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon mel ni jotaay bi li ko waral rek mooy sant Serigne Touba guñ baaxoo amal fee ca Touba ñaari tali ngir wàccaayu muharram. Ñu yàgg koo def lool nag, xam naa takkatuma sax ñaata édition la, waaye yàgg na. Waaye ñu defe ko ci ndigalal Serigne Cheikh Diaw Mansour mi toog tey. Ndigal it dañu koo digal ba pare jiituñu ci, ndax bam ñu tànnalee bis bi, xam ne dinañ ci néew doole, te mu xam ak bëggam, xam sabab bi, xam liy jëriñ taalibe yi, dafay jëlub gàttam fi Touba teg ko ci otoom ñëw ñu tàmbalee ko cant ga njëkk a cant foofu ci Touba ñaari tali. Kon loolu waral barke bi topp ñu ba léegi si ak yokk rek lañ ciy gis nag. Yor nañ ko fa lu toll ci 10 at di ko doxal, waaye sant nañ ci Serigne Touba bu baax a baax. Jëmm ji toog it, li taxoon mu sant ñu ko bañ koy def xamuñu ko woon, waaye bañ dawalee 5 at dem nañ ba ñun ñëpp ñu xam li tax mu woote bis bi, ndax nekkoon nañ fa ca Dakar bari bi fasante ko diir bu yàgg, waaye xamante wuñu woon. Serigne sama mi xaw ma ko woon, xaw ma man, ñun kenn xamante wu ci. Waaye biñ day sàkkee bis bi dafa dooleel daayira bi, ñu jële woon ndigal ci ñoom, ci maanaam daayira bi ci ñoom Baye Mor ak Baye Moussa Diaw ñoom ak Baye Diom Ndiaye ñoom, ñu yoroon ko di ko doxal. Ba ñëwee it ab daayira rek lañ ko defoon, ab àllarba Birane Sey doxal ci lu yaatu moom itam. Waaye nag bi mu egsee sama loxo tombeek ñu jot ndigalal ci woote bis bi, ci la murid yi nekk Ndakaar yëpp xamante bis bi amaat beneen taxawaay, ndax bañ ko njëkkee def gis nañ ca njëriñ la ba mboolem soppe ak wóolare bu nekk Dakar sax da nga sant ca bis ba. Waa gox ba yëpp nag di safoo bis bi. Yàlla dogal lenn ca gox ba sax di ay donga, ay tout tànk jokk ci sëriñ bi ngir taaraayu doxin wa ak taalibe bi nga xam ne wane nañ ko fa, lépp rek ñu am ko ci ndimbal sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Waaye li ñu gën a ñor daal mooy boole gim boole taalibe yi, nos leen bañ nekk wenu say, ndax yaakaar naa ne avant cant gi amul wenn sas wu ma tax jógee Dakar jëw fii. Léegi ñi ngi participé màggal Muharram, ñi ngi joxe sas màggal Darahman, ñi ngi joxe sas màggal Bustaan, ñi ngi joxe sas màggal Jawe, ñi ngi joxe sas gàmmu Taïf, ba ci jaayante yi kenn mënu ci waa Ndakaaru social noonu. Kon bis bi njariñ li ci zahir rek dafa doyoon sëkk taxawal bis bi. Baatin bi nag moom mi ko def rek ko xam, yàlla na fi yàgg te yàgg koo taxawee, ñu yàgg ko amal ci kanamam te yàgg cee laq ngërëmam. Ñu ngi ci woo bépp taalibe bi dégg suñu kàddu, rawatina jàngkati alxuraan yi fu daara mën a nekk, ñu ngi la woo ci bis bi, ndax bisu alxuraan la, bisu xasida la. Dañ koo fas yéene yendoo dimanche ba jant so ngir xataayu jamono. Dañ ko daan yendoo di ko fanaan, waaye xataayu jamono moo laaj léegi ñu bëgg 7 heures ñu commencé ci kaamil yi ba 18 heures ba gannaaw timis ñu yeewi mbooloo mi. Kon daal ñu ngi ci woo képp koo xam ne sëriñ daara nga ak daara fu ma nekk, ak képp koo xam ne jànkatu xasida nga, moo xam nga koy yëkkati wala nga koy durus fee ca Touba ñaari tali ngir sante ko sëriñ Touba, waaye delloo njukkal sëriñ Touba, waaye nag waajal suñu bis bu màgg bii nga xam ne ci la suñ gan gu màgg ñëwoon Touba fanaan si fi ba wax sëñ Mouhamadou Moustapha wax ñu fa waxam juree joojee ku fanaan ci bis bi njëriñ la ak dayoo ba.
Macha allah, jërëjëf jëwriñ ci kàddu yu am solo yu matal yooyu nga xam ne moom nga indi ci bis bi nga xam ne moom ngeen yàgg a def waxtu nekk ñu nekk di ko waajal nag, mu war a tombeek le 23 juillet bi nga xam ne moom lañ nekk, yamoo itam dimanche 4 fan ci weeru muharram, di ñaan suñu borom yóbbu ci jàmm ak salaam. Su ko defee kon dañuy jox sëñ Ahmadou Diaw Mansour, su ko defee mu mën a wax ci kàddu sëriñ bi.
Taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen sant bu baax Te di leen fàttali bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy amal Ndakaaru ci ndigalu Serigne Cheikh Diaw Mansour, muy waajtaayu màggaluk Muharram, di màggal gu njëkk gi, di màggaluk Daaru Xuddoos. Sëriñ bi wax ne bis bi mi ngi koy tàmbalee ci sant suñ boroom, ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mohamed, suñ boroom dolli ko fa yàggal te mu wér. Waaye di ko fàttali Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mohamed mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed ca Ndakaaru ak mboolem waa Ahibaahil Xadim gépp, bàyyiwul kenn. Waaye di ko fàttali jëwrin Baye Mbacke Gueye Ngàcc ak mboolem njaboot ga nekk Ndakaaru gépp. Waaye tàmbale ko ci njabootuk Cheikh Mansour Diaw gi nga xam ne ña nga foofa ci njiital Sëriñ Bassirou Diaw ak mboolem wóllëre ya fa nekk ñëpp, bàyyiwul kenn. Xam naa lim bi day xaw a metti, waaye ña nga xam ne ñoom lañ daan bokkal bis bi, ku ci mel ne Sëriñ Alioune Souane, sëriñ bi mi ngi ko koy yëgal, waaye di ko yëgal mboolem wóllëre ya fa nekk ca Ndakaaru ak woo mboolem taalibe yi ak jullit yi yëpp ñi nga xam ne dañ daan ànd ak ñun bis bi nga xam ne mooy waajtaayu màggaluk Muharram, di màggaluk Daaru Xuddoos. Sëriñ bi wax ne mi ngi ciy soññ mboolem njabootuk Cheikh Mansour Diaw gi yëpp, tàmbale ko ci rakkam yi, bàyyiwul kenn. Di ci soññ fédération bi nga xam ne moo lëkkale kër Cheikh Mansour Diaw ci seenu taxawaay ak seen pësteef, ndax waajtaay wi kat sëriñ bi dafa wax ne sunu ndimbal la, ndax 2009 lañ ko tàmbali woon, mu nekk 14e édition. Te it waxtu wu ne sëriñ bi da ci ane boppam, moom sëriñ Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne moo ko santaane, ndax taalibe yi nekk Ndakaaru seenu booloo ak seenu àndandoo, bis bi da cee jëf lu rëy rëy, ndax sëriñ bi dafa waxan ne waxtu wu bis bi dikkee rek ñu xamante wut woon danañ xamante, ndax kër gi moom waxtu wu ne suñu borom dafa doxal ne ab jéegoom day yokk, ay tànkam day yokk, pëstéefam day yokk, te pëstéef bi ci bépp fànn lay yokkee. Sëriñ bi wax ne moom day lam bëgg mooy képp ku yaakaar Cheikh Mansour Diaw, bis bii nga xamante ni ne moom lay def Ndakaaru, moo ngi la ciy woo, ndax kat bis bi mu koy waajale day bisu boppam boo xam ne da cee amoon ndigal di ko def, te fas yéene ci ànd ak mboolem julliti Yàlla yi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi, rawatina kër Cheikh Mansour Diaw, ndax Baye Sëriñ dafa fonkoon màggalu Muharram lool. Moo tax Sëriñ Cheikh wax ne Ndakaaru la koy waajee ci njàngum alquran, dajale taalibe yi di waxtaani Sëriñ Touba, di jàng xasida, ba bis ba ñu ñëw màggal fii comme na ko sëriñ bi baaxee bëggee woon ñu defee ko noona, ñu ànd kook moom. Kon nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, di wax ne dimanche lay doon la 23 yamook 4 fan ci weeru tamxarit. Kon loolu mooy bis bi. Waa Ndakaaru it am nañ bis, waaye nag sëriñ bi wax ne ci biir ñaari tali googee ñu koy defee, mbokk ya fa nekk di dëkkandoo ya nga xamante ni ne ñoom bis bi dikkee dañuy bàyyi seeni lañ jàppoon lépp ànd ak ñun ci liggéey bi, ñenn ñi génn seeni kër jox ko gan ñi, ci njiital sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Mbacke ma nga xam ne moom lañ dëkkal jàkkaarloog moom. Sëriñ baa ngi ko koy yëgal te fas yéene ci ànd ak moom noonee mu ci daan ànd ak moom rek ci njaboot gi ak bis bi incha allah. Imaam ya fa nekk it ak notable ya, sëriñ baa ngi leen koy yëgal te fas yéene cee ànd ak ñoom, ak mboolem jëwrin ya nga xam ne ña nga fa te bokk ci yeneen daayira te Yàlla dogal ñu safoo kër gi yëg ko ba lu kër gi yëkkati ñu ànd ceeg moom. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy yëgal, bàyyiwul kenn. Kon nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Mi ngi ñaan sunu borom mboolem ko fa teew luy sa aajo Yàlla na ko sunu borom saafara ci barkeb si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ci darajay Cheikh Mansour Diaw, te yàggal fi Serigne Cheikh Diaw Mansour, ñu yàgg ci ginnaawam te yàgg ànd ak moom liggéeyal Serigne Moustapha Mbacke Mohamed, tey sa tey laq ngërëmam ba faaw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Ahmadou Diaw Mansour doon wax ci kàddu Serigne Cheikh Diaw Mansour, te ngeen gis Serigne bi nekk nii ci biir jataay bi, di ko ñaanal suñ borom dolli ko fee yàgg lool te mu ànd ko wér. Woote bi matale na ni mu ko waxee, ñi ngi woo mbooleem jullit yëpp, mbooleem taalibe yëpp, mbooleem kuy wax rek ashadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Di fàttali kon mbokk yi rek bis bi le 23 juillet bi ñu nekk la 2023, yamook dimanche, 4 fan ci weeru muharram. Su ko defee itam ñu ngi dolli waat baax a baax fédération internationale ci njiital Serigne Mame Gor Diaw ak ñi nga xamee ne ñoom la ko àndal. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Cant nag sëriñ bi nga xamee ne moom lañ koy defal moo ko njëkk a woote, ndax nee na woon kaay leen sant le ma sama borom, ndax li ma defal sama cantuk bopp lot na ci. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi sant rek na nga xam ne kon dolli ko moo ci tege, ndax borom bi nee na la in sakartukum la asidanakum, waaye wala in kafartukum inna asabi la sadidun. Kon Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu jële ci tawfiixi sëriñ bi.
ذاك المكي ذاك العالي ذاك الولي شيخ الزمان.